Jërë ngeen jëf, am nañu mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dina bokk ci wàllu politique ak député yu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi amal ab janook taskatu xabaar yi. Wax ja gudd gàtt bokk na ci seen njiit Birame Souleye Diop mi ñu teg loxo, ñu bàyyi ko ngir bu ñu bëggee liggéeyee ñuy amal ci Assemblée nationale, ñoom député yi fare ci langu Yewwi Askan Wi ñu mën caa jàpp bu baax a baax. Ba tey ndaje moomee ñuy amal ci Assemblée nationale mu di session extraordinaire, ubbi nañu ko tey ji. Lu aju ci article 87 bu constitution bi indi woon coow li, kon majorité présidentielle bi jël dogalu pour retirer ko. Ci naka des na ci ànd ak Alhassane Ba ci xibaaru timis yi. SAEMS di syndicat gu jaboote ñu yëngu ci wàllu paj mi aw yéene soo xel liggéey ba ci hôpital régional bu Ziguinchor 19 fan ak 20 fan ci weeru juillet. Nee nañu lu dul service minimum duñ ko fa def. La ñuy ñaxtu ak di ko ñaawlu bokk na ci ñu fay leen di ñu naan ay astreinte. Lu aju ci hôpital ba ak yorin wa ñu ne dese naa tege ci yoon. Politique ba ñu dugal ca doxinu l'hôpital ba bëgg nañu mu dakk. Njiital hôpital régional bu Ziguinchor di wuyoo ci turu Ndiame Diop dina ci indi ay leeral ginnaaw bi mu dàqee yooyu le tuuma. Feneen fu coow amoon cobbay mu di fële ca pooru Ndakaaru, gereew bi nga xamante ne ji kon doxoon na ci diggante transporteur transitaire ak commerçant yeeg direction bu port autonome bu Ndakaaru. Ginnaaw ay jàmm ak déggoo am na ba ñu fas yéene kon teg àndandoo teg lépp fi suuf sóobu ci liggéey bi. Des na teewlu directeur général bu port di Mountaga Sy ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxirlu ma faram-fàccee leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar rek li ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaaru timis yi ak conférence de presse bi nga xam ne député yi bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal tey jii ca ngoon ca siège bu PUR. Ca ndaje moome yañ fa wax bari na, bokk na ci ki nga xam ne mooy président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop am lante ak yoon ba ñu téye ko. La ñu bëgg mooy ñu bàyyi ko mu dellu ci ñooñam, bu ko defee ñu mën a àndandoo ci liggéey ba ñuy amal ca Assemblée nationale. Teewlu kàddu yi Soxna Ba mi ngi bokk ci Yewwi Askan Wi, ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
Ñun li ñu jàpp mooy tooñ mu ngi ci procédure bi, defuñ ko ni nga xamante ne si noonu lañ ko war a defee, parce que Assemblée nationale dafa ubbi doon liggéey ba ñu tëj session. Bu ñu tëjee session, am na procédure boo xamante ne si bu dee jàppuñ ci député ci flagrant délit, am na noo xamante ne si noonu la waroon demee. Moo tax ñun ñu jàpp ne dañu violer li nga xamante ne si moom mooy règlement intérieur u Assemblée nationale ci ni nga xam ne noonu lañ ko patam patamee ba jël ko yóbbu ko fi nga xamante ne si moom mooy Sébikotane. Parlementaire bi jëloon na ay initiative yoo xamante ne si pour wax ne dañu soxla suñu président groupe parlementaire, parce que dafa am liggéey boo xam ne yéen ñi xam ne Assemblée nationale di doxee, da ngeen xam ne président groupe dafa am liggéey boo xam ne bu am solo la. Moom moo doon relais ci député yi bokk ci groupe parlementaire am par rapport ak li nga xamante ne si moom mooy président assemblée ak li nga xam ne moom mooy bureau bi. Du ñu nangu kenn di delloo démocratie ginnaaw. Au-delà de nos personnes en tant que député, dafa am loo xamante ne si peuple sénégalais bi ñoom ñoo ko moom. Moo tax ci loolu dañ leen di remercier le peuple, di leen wax ne gëm nañ ne ñun ak yéen ñoo bokk combat, ndax am na loo xam ne bu ko état naree def ne da koy teg ci kaw population, en dehors des députés que nous sommes, yéen ngeen jug taxaw wane ne am na loo xamante ne si duñu ko nangu. Ba ñoom nee nañu peut-être projet bi danañ ko retirer, loolu la ñu wax. Mais ñun ba léegi à l'état, document yi ñu joxoon moom la ñu yore nii ba léegi jotaguñu li nga xamante ne si moom mooy projet bi wane ne retiré nañ loolu nga xamante ne si moom la ñu waxoon ne dañuy dissoudre, jox président de la République ci ndigalu premier ministre, ci ndigalu président Assemblée nationale, mu am sañ-sañu ñëw ne damay dissoudre Assemblée nationale.
Assemblée nationale googee la ñuy jëm ak tey ji la ñu fa ubbi lii di session extraordinaire jëm ci ay càmbar yooyu dinañu ko def code pénal beeg code électoral bi. Ca loolee lu aju ci article 87 ak modification yi ñu cay wax mu juróon coow ak réero ci ñi nga xamante ne ji ñoo ko séq. Tax na nag majorité présidentielle bi joxoon proposition de loi bi daadu cay dellu gannaaw. Lu aju ci opposition parlementaire bi di xam ne projet de loi la boobu buñ ci sukkandikoon ba jàllale ko mën naa andi ay jafe-jafe, naka nooneet indépendance gi Assemblée nationale amee mën na ko koo xañ. Ñu ànd ci ak Alhassane Ba, Alioune Diagne ciy leeral.
Coow li tàmbali woon ci li nga xamante ni moom mooy article 87 bi ñu coppar ñi ngir fexe nag ba fay coow li, moo tax majorité bi jël dogal ne dafay retirer projet de modification bi.
Article 87 boobu comme source de contestation ak de non compréhension la woon, nit ñi di ci wax lu ne, mosul yëngal président, parce que président li ko yëngal mooy li ñu d'accord ci dialogue bi ñu ñëw voté ko fii. Looloo tax le président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, notre camarade Omar Youm, dégg ngeen ko li mu wax yépp ci article boobu, nu la ko dañ koy confirmer. Donc li président lire, yéen ñëpp dégg ngeen ko dans la salle, loolu la ñuy discuter.
Daa mel ni xolu Assemblée nationale la ñu laal, ndax lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy tas Assemblée nationale, faaw ñu fàttali ko ni ab doole la bi nga xamante ni jox nañ ko assemblée ngir mu fexe ba mën a doxal wàllum motion de censure. Du ko doxal ndax dafa contre gouvernement bi, waaye moom mooy fexe ba xamal ki nga xamante ni moom mooy définir politique nation bi wàllum responsabilité am, ndax bu ñu waxee wàllum responsabilité dañ ci yokk li nga xamante ni moom mooy reddition des comptes, mooy di leeral lépp li nga xamante ni moom mooy moomeelu askan wi, te leeral lépp li nga xamante ni moomeelu askan wi la ci kanamu Assemblée nationale la gën a yelloo. 158 député ñoo teew tey ci Assemblée nationale ci ndorteelu session extraordinaire bi. Président assemblée xamal député yi projet de loi yi nga xamante ni jot na ko. Après conférence des présidents ak commission, daañu tàmbali li nga xamante ni moom mooy plénière bi.
Dañuy rappeler le décret bi président yónnee Assemblée nationale, président de la République, président lire na ko. Suñu paree dañuy dem commission d'abord, avant commission des lois dañuy dem conférence des présidents. Suñ ci paree dem commission, suñ ci paree ñëwaat fii ci plénière bi, discussion yi mën a commencer. Mais loolu waruloon jar ñuy tiital Sénégal yi. Fii dara xewu fi, amul lenn luñ fi changé loo xam ne d'accorduñ ci. Tey gis ngeen muy parti bi ëpp doole ci opposition bi ak ci pouvoir bi ñoo lëkkaloo ci dialogue bi proposé li ñu war a voté fii.
Ñetti projet de loi le président de la République yónnee ca Assemblée nationale. Bokk na ci projet de loi numéro 10 2023 bi jëm ci wàllum coppi constitution bi, projet de loi numéro 11 2023 bi modifié loi numéro 65 61 bu 21 juillet 65 bi jëm ci wàllum code de procédure pénale, ak projet de loi numéro 12 2023 bi soppi loi numéro 2021 35 du 23 juillet 2021 bi jëm ci wàllum code électoral. Juróom-ñetti article nag la ñuy soppi ci wàllu woo. Jëm na ci article L28, L29, L57, L120, L121, L122, L123 et L126.
Youssouf Sow bokk ci directoire national bu FSD/BJ xam leen na ne projet de loi boobee ñeel ay modification ci article 87 bi indi coow doonul lool, waxtaane woon nañu ko ci dialogue national bi. Ci yooyu la jamono mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D bëgg-bëggam moo di ñu tëgg constitution boo xam ne dee su ko dekk di laal ak laalaat. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi ñu leen laajee seen xalaat ci modification yi ñu bëggoon ci article 87 bu constitution bi te ñu mujj ci dellu gannaaw ci Assemblée nationale. Cheikh Diop ak Diafara Ba seeti woon nañ leen.
Aw coppite ci lu ñeel article 87 bu constitution bi nag daanaka jur na coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal. Ci mujjantel gi ñu daal di koy retiré. Moundiaye Cissé jàpp ne lu ni mel waruñu ci woon a sax xalaata jëy yàbbi.
Dama ne li ni mel waruñu ko woon sax xalaat ba ciy dellu ginnaaw. Constitution du morceau fobeerekaay boo xamante ne wala cahier de brouillon boo xamante ne saa yu la neexee def ci lu la neex. Constitution boo koy laal dafa war a am vraiment lu ko lu cas de force majeure.
Projet bu modification bi nag bokkul benn yoon ci loo xamante ni nag doon nañ ko waxtaanee ci dialogue politique bi.
Ba nu xaatimee lu nu d'accord ak lu nu d'accordul ak lu nu waxagul nekku ci document bi ngi ni neuf pages rek lu ñëpp mën nañ ko lire, presse bi mën na ko publier, doo ko gis fenn. Majorité bi moo ko indi woon très rapidement, ñoom seen bopp dafa mel dañ ko tegoon ci suuf, parce que soo élire benn président en février, mars nga def peut-être deuxième tour, le 3 avril day dugg en fonction. Actuellement lan moo ci des? Mois de juin assemblée bi am 2 ans. Pourquoi changer la constitution? Fekkee 2 ans yooyu rek nga bëgg, mën nga ko def. Et on a vécu même autre chose, on a vécu même un référendum qui a permis d'avoir de nouvelles législatives. Donc cette disposition de notre constitution doit être intangible.
Ginnaaw aw taxaw seetlu ci njiit yu réew yi fii ci réew bu Sénégal, doore ko ci président Senghor ba ci Macky Sall, constitution bi nag ku ñëw ak anam wa nga xam ne itam noonu nga koy gisee ak la nga ca bëgg a coppi, tax na itam ci la jamono lu ñeel clause d'éternité lu war la.
Assemblée nationale du Conseil économique, social et environnemental, Assemblée nationale du Haut Conseil des collectivités territoriales, ñooñu ñu si bëri dañ leen nommé teg leen fa.
Seen njariñ sax ñun leen koy xoolaat. Assemblée nationale dafa nekk loo xamante ne ñi fa nekk, askan bee leen jox seen kàddu, dañ leen fal ni ñuy falee président de la République. Donc mënuñu ñëw rek di ko rey. Liberté boo gis, sañ-sañ boo gis, dañ ko war a ñàkk defoor, dañ ko war a encadrer.
Ci fàttali, modification bu boobule article 87 bu constitution nag doon na mayeb sañ-sañ njiit bu réew mi mu daal di tas Assemblée nationale saa yu ko soobee, ginnaaw waxtaan muy amal ak premier ministre ak itam président bu Assemblée nationale. Mu nekk itam aw décision boo xamante ni nag saa yu amee mënees naa indi aw pëccoxo ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci suñuy interlocuteur.
Cheikh Ngone Diop, dañuy waxtaane leneen mu di wàllu njàng meek njàngale mi. Fële ci université Assane Seck bu ci Ziguinchor, étudiants yi am na ñenn ci ñoom ñu doon jàppante ak takk dere. Étudiants yi ñoo doon manifester ndax liggéeyu université ba la ñu bëgg ñu daal di koy liggéey ba mu yemb, bu ko defee ñu joxe ko nu mu gën a gaawee, ndax gis nañ ne yëfee dafa yeex. Jël nañu dogalub nag ne duñu dellu ca njàng ma, boole ceeg nag jàpp jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ba fekk seen tawat ñu wut ca saafara. Lu aju ci kàddu yi Seydou Sow la ñuy teewlu, mooy coordonnateur bu intersyndical gi jaboote étudiants yi ci foofee université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñu déglu ko Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Voilà, di wax ni que tey boo gisee li tax ñu génn ci mbedd bi, dañoo nekk di laajte li nga xamante ni moom mooy suñu 12 amphi, lu ñu naan 12 amphi yoo xam bu ci nekk 150 places lay def. Donc loolu lañ bëgg ñu équiper ñu ko, parce que bu ngeen xoolee ba mu baax, université bi chantier yi depuis 2015 ñu ngi fi. Léegi chantier yi mënatuñoo tabax yëpp, léegi par classe classe lañ jël. Léegi li nga xamante ne tabax nañ ko ba pare, ba peinture ko, ba def ci ay lampe, def ci ay climatiseur, lépp mu manqué ay banc kese. Loolu la ñu wax li nga xamante ni moom mooy suñu autorités yi, moom moo xam muy ministre bi wala moom moo xam muy administration rectorale bi. Dañoo soxla suñu équipement. Li ñuy laajte suñu droit la, ñun laajuñ leneen, laajuñ dem def leneen, laajuñ dara, suñu droit la ñu laajte. Ay étudiants yu bëgg a jàng di laajte ay banc pour seen classe pour jàng, parce que mënoo orienté université boobu amoon na 7000. Depuis 2018 ñu ngi nekk fii di jooy wàllum ñàkk banc. Ñu toog ba nga xamante ne nii ren ji mu yokkalaan ñu plus de 2500 étudiants, te amul benn tabax bu fi nekk mbala amul benn salle de classe boo ci yokk. Loolu yaakaar naa yaa ngi sànq ñi nga xamante ne ñoom ñooy université, ñoom ñooy étudiants ñi nga xamante ne ñoom ñooy université Assane Seck bu Ziguinchor. De surcroît tey boo xoolee biir Sénégal am na tey ay bâtiment yoo xamante ni tey tam université Amadou Mahtar Mbow bi rek doy na exemple.
Diwaanu Ziguinchor googee la ñuy des ba léegi, waaye gile yoon ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy wax. Syndicat gi jaboote ñu yëngu ci wàllum paj, ñu naan ko SAMES, fas na yéene indi cooxe ca doxinu hôpital régional bu Ziguinchor. 19 fan ak 20 fan, nee nañu daal lu dul lu mën a lu munta ñàkk, tubaab naan ko service minimum, duñ ko fa def. Li ñuy ñaawlu bëgg bokk na kon ci augmentation di yokk gi nga xam ne am na ci assurance yi ñu daal di koy jëfe. Gis nañu ne hôpital ba doxin wa dese na mucc ay, bëgg nañu ñu teg ko ciw yoon. Politique bi ñu dugal ci doxalin l'hôpital ba ñu génne ko ci ba ñu set wecc. Ñoom syndicalistes yi fas yéene soobu ci grève, xam le ne jotoon nañ ci waxtaan ak kilifteefu l'hôpital bi, waaye ak déggoo amu ca. Daa mel ne jéemu ca dara, ba tax ñoom it dañuy de fas yéene yokk ci xar mi karaw. Lamine Ba ak Lamine Mandia indi nañu ci ay leeral.
Li ko tàmbalee 19 fan ba 20 fan ci weeru sulet bi ñu ne du am pàcc ci biir hôpital régional bu Ziguinchor lu dul ay urgence. Loolu la section SAMES bu hôpital régional bu Ziguinchor dogal ngir ŋàññi ne nañu ay mbir yu bari yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci biir hôpital bi.
Lu ñuy dund ci hôpital bi métti na torop, tolof tolof fi métti na, te mun nañ ko tënk ci ñett point. Point bu njëkk bi mooy service yi doxul comme nu mu nar a doxee. Mun nañ citer comme exemple le fait que ci biir hôpital bi amul ordonnancier, maanaam da ngay xool malade ba pare doo am fu nga koy bindal ordonnancier, alors que loolu élément de base la. Deuxième point bi mooy mbirum fay bi. Médecins yi dañoo xeex pendant plus de 2 ans pour am benn ñu yokkal leen ci seen payoor. Directeur décidé ni ak bureau bi décidé que dañ leen di yokkal 500 000 francs pour ñu yokkal leen ci payoor bi. Directeur décidé ko, lu ñuy wooyee conseil d'administration, muy kuréel buy valider bépp augmentation ak lépp luy am ci hôpital bi, valider ko. Mais depuis janvier médecins yi jotuñu xaalis boobu.
Bokk nañu nee nañu ci li leen gën a metti yor leen bi nga xam ne moom la directeur bi yore hôpital bi, boole ci mu koy politiquer.
Hôpital régional de Ziguinchor, gestion yaa ma neex moo fi am. Da ngay doon sama xarit, ma nommé la, jox la poste boo xam ne day yokk dépense hôpital bi day, alors que service yi soxla nañu xaalis boobu pour ñu fonctionner. Dañuy créer ay poste parce que yow sama xarit nga, ñu jox la xaalis bi, alors que service yi soxla nañu xaalis pour mën a fonctionner. Alors leneen li mooy hôpital, ñun xam ne ni hôpital dafa mel ni kër. Télé sax soo ko jëndee ci kër day yàqu. Donc matériel hôpital day yàqu, dañuy soxla jënd matériel bu bees, ndax médecine day dox, chaque année day am matériel bu bees, dañuy soxla jënd matériel bu bees. Ñun toog nañu daje suñu biir ba décider matériel bu ñu soxla pour jënd, mais ñi ngi mois de juillet, 7 weer Tege na ci janvier te directeur ba léegi lancé wul marché. D'ailleurs, lancé marché yu ñu lancé ci hôpital bi actuellement bëriwul.
Section SAMES nag jamono ji nee ñu boo gisee ñu yegg fii, dafa fekk ne bu ñu dugalee ba léegi li nga xam ne moo di seen préavis de grève, directeur ba yëkkatiwul baaraam ngir woo leen ngir ñu mën ci wut solution.
Jéem nañu régler problème bi ñun ko mënee, bind nañu lettre directeur, jéem nañu waxtaan ak moom, déposé nañu préavis grève depuis le 15 juin, mais directeur ba léegi convoqué wuñu. Tey lañ doog a bind lettre pour wax ñu ni daf ñuy rencontrer mercredi, alors que suñu préavis bindoon nañ ko depuis le 15 juin, donc ça fait plus d'un mois. Def nañ lépp lu ñu naroon def. Léegi bureau bi dafa décidé day dem grève, maanaam mercredi bi ak jeudi bi ñun urgence yi rek la ñuy def hôpital régional Ziguinchor. Du am consultation, du am programme réglé, mais urgence yi dinañ ko jël.
Waaye nag syndicaliste yi nee nañu grève bi nga xam ne fas nañ ko yéene amal 2 fan, jubluwuñu ci di lor askan wi nga xam ne soxla nañu ab paj, waaye nag dañoo bëgg sensibiliser ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la hôpital régional bu Ziguinchor di dund.
Njiital hôpital régional bu Ziguinchor di wuyoo ci turu Ndiamé Diop àdduna jëme ci tuuma yooye nga xam ne syndicalistes yi bokk ci SAMES teg nañu ko ci ndoddam baa ñu teg ko ci ndoddal l'hôpital ba lépp la fa xas. Ndiamé Diop la ñuy déglu.
Mbirum passation de marché yoolu, yaakaar naa wax ju yàqu la, parce que quand même man bi ma fi ñëw fekkuma fi benn contrat, te maa ngi fi ñëw au mois de juin. Terewul bi ma ñëwee ba léegi lépp lu nga xam ne nii procédure de passation de marché maa ngi koy def de manière régulière. Revenant sur le matériel médical, hôpital bi hôpital bu yàgg la boo xam ne dafa def ay années yu bëree bëree bëri, mën nañu wax ne hôpital bu màgget la, mais terewul état du Sénégal à travers le ministère de la santé bi ma fi ba ñëwee ba léegi ñu ngi ñuy jàppale si lépp lu nga xam ne ni mën nañ ko. Bu ñëwee si wàllu astreinte yi, loolu warul andi problème, parce que man mii en tant que directeur maa toog ak ñoom, mu nekk demande boo xam ne nii man dama ko fi fekk, ay demande yu yàgg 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 la, mais bi ma ñëwee dama xam ne lii vraiment war nañ jàppale leen si loolu, ma d'accord ko ba def ko si budget bi. Mais budget boo si defee tamit dañ ne lépp luy augmenter indemnité, loo mën augmenter yeneen kii yu nga xam ne dañ koy fay médecins yi, il faut mu jaar d'abord ci conseil d'administration pour que ñu délibérer, approuver ko balaa ñu koy def. Bu ñu ñëwee nag ci mbirum politique, dama yaakaar ne kii di wax loolu xam naa ne moom dafa bokk ci parti. Moom moo am mot d'ordre boo xam ne peut-être dañ ko jox pour ñëw attaquer Ndiamé Diop, wax ko ci ay affaire politique ak yooyu, mais man ku ma xam-xam ne fii ci hôpital bi li ma fi nekk mooy liggéey wàcc dem.
Porum Ndakaaru ak réeroo ga fa amoon ci diggante direction port ba ak collectif gi jaboote transporteur, transitaire ak commerçant yi foofe, réeroo gi kon gindiku am na ginnaaw bi nga xamante ne ji kilifa yu port jël nañu dogalub annulé la ñu naan pénalité yi ci wàllu facturation, naka noonu it frais magasinage. Lii tax kon ñoom ñi doon grève ñu ne teg nañ grève bi ci suuf. Kàdduy leeral yu directeuru porum Ndakaaru la ñuy teewlu, Mountaga Sy.
Commerçant, transporteur ak transitaire dañu am relation boo xam ne dañ leen may ay fan seen marchandise war a nekk ci biir port bi. Soo dépassé fan yooyu da ngay fay ay pénalité, mooy ay alamaan. Ci pénalité yooyu dafa dem ba jéggi dayoo, ndaxte embouteillage yi am ci biir ci biti port bi mooy la congestion terrestre. Mënuñu seen camion mëntuñu yegg ci port bi, mëntuñu yegg ci magasin yi pour jëli seeni conteneur. Conséquences yi mooy ñi yor seeni ligne maritime ne leen da ngeen di fay ay pénalité. Ci loolu ñu liggéey ci ay anam yu am solo. DP World moo xam ne état du Sénégal moo jël suufam jox ko, ne ko gérer port bi ni ngay gérer yeneen i port yi. Désormais dañ koy surveiller pour ñu xool performance yi muy am pour génnee marchandise bi nekk ci ay magasin war a dem ci commerçant yi, naka lañ ko war a defee ci anam gu am solo méngoo ak contrat yu ñu signé ak ñoom.
Ginnaaw port bi ak bato yi, ñuy wax ci roppalaan yi et compagnie bii di Air Sénégal, lu aju ci doxinam ak jéego yi nga xam ne mi ngi koy def. Takk biñ ci joxe mooy nee nañu équipe bi fi nekk laata ñuy ñëw kon Air Sénégal yoroon na ci bor bu toll ci 70 milliards. Loolee nag li taxoon mooy weeru nekk dañ daan amee bor bu toll ci 7 milliards ci roppalaan yuy luye ak lu ni mel, te tukkikat yi taxu ko woon a demee noonu. Jamono ji nag gis nañu ne bor bi daal boo ko doon xayma mi ngi toll ci 2 milliards weer wu ca nekk. Loole nag li ko maye mooy ay joyendi ak càmbar goog def nañu ko doxinu Air Sénégal ba tax mu jur yile résultat. Ab janoo lañ doon amal ak taskatu xabaar yi, ñoom kilifa yu compagnie bii di Air Sénégal ci njiital directeur bi. Ñu ànd ci leeral ak Pape Fara Ñing, caméra Amadou Ba.
Mbor bi ñu fekk Air Sénégal la ko gën a tarloo mooy avion yi nga xam ne dañu ko fi fekkoon dafa xawoon bëri, Ñu wàññi avion yi parce que soxlawuñu ko woon. Bi ñu saytoo problème yi am biir Air Sénégal, ñu gis ne kat fekk nañ fi sax avion yoo xam ne dañ ko loué woon, tegoon ko fii pour bu fekkee am na benn avion bu panne rek nga remplacer ko. Waaye bi ñu xoolee bu baax a baax, xam ne ni loolu du woon solution bi. Solution bi mooy seet lan moo taxoon affaire bi doxul. Ba ñu gisee li tax mu li nga xam ne doxuloon moo doon mbirum avion yi nga xam ne entretien bi demeewul woon noonu, te entretien bi du woon coobarewu agent Air Sénégal bi wala directeur technique Air Sénégal bi. Waaye bor bi dafa métti woon ba nga xam ne ni ñii nga xam ne ñoo lay jox pièce pour nga defar sa avion wóoluwutuñu la woon. Donc li gënoon yomb mooy dem louer benn avion tekk fa ba nga xam ne boo amee problème bi daa jël avion bi daal di ko yóbbu ba pare dellu soit. Loolu nga xam ne dafa métti ci compagnie. Fekk fi ay vol yu bëri yoo xam ne avion yi dañu doon dem ci ay dëkk. Boo xoolee avion bi doo fa fekk fukki nit wala 20 nit. Ñu dagg loolu, wàññi ligne yi, wàññi avion yi, defaraat avion yi, ndax avion yi dafa xamoon xawoon demee boor, nettoyé ko, seetaat formation nit ñi.
Leneen ci wax xibaar bokk na ci fitnaal gi ñuy fitnaal jigéen ñi, mu di violence faite aux femmes. CEDEAO fas yéene kon tàggat ñoo xamante ne ji ñu ngi leen tuddee ay points focaux ngir ñu gën a mën a taxaw jigéen ñi. Ndaje mi di amee ca Saly Portudal, lu aju ci seen yéene ak la leen tax a jóg mooy yee askan wi ci ñu xam métital gi ñuy métital jigéen ñi ak it nañu ko war a moytoo li muy jur nay lorange. Professeur Fatou Sow Sarr la ñuy teewlu ay kàddoom, mooy commissaire genre bu CEDEAO. Ñu déglu ko ak Ndeye Mati Dieng, Mamadou Guèye.
Ndaxte tey dañu am jumtuwaay yu bees bu ñuy wax ECOGO, PNUD jàppale ñu si, mu di rek jumtukaay boo xam ne ñu ngi ko tëral ci xarale yu bees yi, mooy bu ñuy wax benn plateforme digitale bi nga xam ne léegi dañuy former tey points focaux yi pour ñu mën di génne li ñuy wax données yi, information yi, di ko dugal au fur et à mesure. Bu ko defee, boo duggee ci plateforme bi, problème yi nga xam ne liggéey bi ñuy def, daañu xam fan lañ ci toll ci réew mu nekk, jafe-jafe yi ñuy am, dañ ciy xam fan lañ ci toll ci réew mu nekk. Donc loolu mooy jumtukaay bi nga xam ne moom la ñuy liggéey tey. Waaw, problème bi du rek société sénégalaise bi, société yëpp la. Xam nga ñun sax nekkuñu ci réew boo xam ne dafa nekk ci guerre, mais boo duggee réew yi nga xam ni dañu nekk ci ay jafe-jafe yu mel noonu, foofu la yëf yi gën a méttee, gën a takkarnaase. Bis ne ngeen dégg ñu ne dugg nañ réew sa dëkk sàngam, agressé nañ jigéen ñi, def nañ nangam. Li am nag moo di dañu egg ci société boo xam ne dafa li ñuy wax ci tubaab dafa am ay mutation, dafa am ay coppite coppite yu fi am, ba tax famille yi léegi ñoom si loolu ñoom amuñu maîtrise si ni société bi di transformé wu. Moo tax ñun ñu gëm ni mooy liggéey aussi yi ñuy def que dañu war a dellu suñu gëstu yëpp, suñu xalaat yëpp dañ ko war a delloo ci famille bi, parce que famille bi mooy élément central bi.
Bu ngeen fàttalikoo, 15 ci weeru sulet 2016 la woon ci Turquie, coup d'état bu ñu fa doon jéem, ñu ko doon tuumal groupe Fethullah. Lu toll ci 251 doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Réewum Turquie di ko màggal ak fàttaliku. Noonu la demee ci ambassade Turquie bi fii ci Sénégal. Lu aju ci ñooñee ñu duppee héros du peuple turc, jamono ju ñu koy màggal nag di méngoo ak 100 at yi nga xamante ne kon réewum Turquie am na ko. Ambassadrice bu Turquie fii ci Sénégal di wuyu ci turu Nour Sakman la ñuy teewlu ay kàddoom, ñu déglu ko ak Aminata Mbare Sow, Lamine Diagne.
C'était une tentative de coup d'État qui a été initiée par le groupe terroriste.
Li ñuy màggal tey nag mooy tentative coup d'état bi nga xam ni amoon na suñu dëkk foofule ci Turquie ci atum 2016. Loolu nag bésub 15 juillet la amoon. Bés boobu nag dëkk bi jaxasoo woon na torop, waaye nag dañu gisoon ni doomu Turquie yi dañoo jógoon doon benn booloo xeex ñi nga xam ni ñoo bëggoon jóg ngir daaneel nguur gi le. Bés boobu nag ñu jàpp ne su dee sax naam ñàkk nañ ci doomu Turquie yu bëri, ndaxte toll nañ ci 251 ci ay martyrs, waaye teewul gis nañ ni doomu Turquie dañoo wane seen patriotisme, ndaxte daaw bu ngeen gisee sax ci image yi, am na ñoo xam ni génn na ci mbedd mi fas yéene xeex ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a daaneel nguur gi. Gis nañ sax ay doomu turc yoo xam ni dañu taxaw ci kaw tali bi di gàttandu ay chars de combat. Loolee nag di wane ni esprit de patriotisme bi nga xam ni doomu Turquie amee woon nañ ko ci bés boobule. Moo tax atum 2016 ba léegi nag, saa su 15 juillet amee, dañuy génn Màggal, waaye tamit wane ni ñun suñu démocratie daa màgg lool, waaye tamit fàttaliku ñi nga xam ni jot nañu ñàkk seen bakkan ci mbir moomulee. Di fàttali tam atum ren dafa tombe rek Turquie di màggal 100 atam.
Ils ont essayé d'arrêter.
Nour Sagman, ambassadrice bu Turquie fii ci Sénégal, Aminata Mbare Sow moo ñu doon tekki lay kàddoom ci wolof. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.